Neex moom Doro Gueye jamono gi naal jéggi na dayo lool la. Pourquoi sëyu célébrité yi di def buzz sur les réseaux sociaux la mu tax mënuñoo sëy? Waaye ñi ngi xamale ne am na benn célébrité, voilà, mu ngi noonu. Donc image baa ngi noonu. Racky Aïdara tamit solo na robe mariée, Clara tamit solo na robe mariée. Maysa, xaw ma daal kañ la ci daal, waaye ak lu ci mënti am, xaw ma dañoo sentir rek, comme des fois nga sentir rek remariage rek, nga sentir rek yaag madame nga defaat costume, madame defaat robe daal, ngeen bégalante waat. Waaye ak lu ci mënti am, mën na nekk tamit shooting, waaye daal Yàlla baax na. Donc dinañ ci ñëwaat. Ñi ngi naan tamit am na benn célébrité boo xamante ne dafa tas lañu wax, fëgg samay nopp. Ñu ngi ñu koy ñu dama kaa jàll waaye mu fëgg samay nopp, loolu lañ daal di wax. Maam Waalo Ndeye Gueye démb au micro de ci ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon ci Grand Théâtre, nee na mi ngi ñaanal Nabou Leye suñu borom teggil ko natt bi. Ndeye Gueye loolu la wax, nee na bi Nabou Leye nekkee dikk dem na fa seeti, dinañ ñëwaat. L'affaire d'Aziz Dabala, nee naa leen chaque jour que jëfee dafay nekk hits, dafay nekk actualité ba keroog ñuy dem chambre criminelle, ba keroog ñuy xam parmi les sept présumés wala huit ndax am nañu ci laale wala am nañu ci takke. Chaque jour day nekk actualité. Waaye itam ñuy gis Maysa benn match bu amoon, xale yi naan Nabou Leye namm nañ la ci stade bi. Ndeysaan, mu nekk loo xamante ne rek, voilà, Nabou ñu koy bëgg, ñi ngi koy bëgg ba léegi. Mais mu doon mbir boo xamante ne jéggi na dayoo. Ci le cas de Nabou Leye sax la ñuy ubbee tey jataay bi. Yeneen point yooyu, le temps que bu ñuy rejoindre, le temps que ñi nekk ci chat bi ngeen réagir, ñu partager li nga xamante ne moo di mbégte topp kaa. Nabou Leye namoon nañ la, Nabou Leye namm nañ la, tey ñu ko koy woyal, mu doon mbir mu doy waar.
Waaw, xam nga mbiru Nabou Leye, Nabou Leye namoon naa la, man seetaan naa ko, bu ma ko gisee sama yaram dafa daw. Liñ naan lu jiitu si xol sax fa. Nit ki boo ko xësee ba bëgg te muy dëgg ci yow, doon suñu borom dogal teg natt, mbëggeel gi du mën a deñ. Waaye Nabou Leye namoon nañ la bi day noonu, day nekk loo xam ne lu naturel la ci nit ki. Man mii bi ma ko déggee, franchement dama daanaka jooy jooy sax def naa ko, parce que nga gis reconnaissance bi gars yi am ci moom, xam nga gis ne peut-être nit ñi am na fu Nabou Leye tolloon ci àdduna. Mooy li ñuy wax rek saa su nekk naan natt du wees. Moom soxna Nabou Leye, comme ni ma ko waxee laa koy waxaat, bu fekkente ne laale na ci, xamuñu ndax suñu yoon mu ngi def liggéeyam pareegul, mais bu dee taqe na ci moom dina ci am regret bu rëy rëy rëy, ndax bu démb doon tey du ko def. Mooy li ma la wax, ndax xëy na affaire bi ñoom xamu. Am na benn femme bu ma wax ne ma Aziz daf leen ëpp bopp, deretam dafa tàng. Xam nga tey du ñëpp la ñuy laal. Amaana tey affaire bi ni mu demee nii sax, bu ñu xamoon ni fii la affaire di jëm, duñ ko laal. Donc nga gis ne Nabou Leye tey fi mu toll ci xolu Sénégal yi ak ci buntu aar bi mu nekkoon, suñu borom dogal natt bii dal ko, moo xam ci la bokk, moo xam bokk ci, kenn xamul. Waaye ak lu ci mënti am, lu ci mënti am, du nekk loo xam ne dañ ko koy yéene. Da ngay gis ne nit ñi am na fu ñu ko tegoon, mooy que li mu doon def mënoon na ko, liggéey bi, métier bi tegoon na ko ci yoon boo xam ne ku ko gis da nga koy bëgg. Moo poussé nit ñi nag ñu dem ba ci affaire yi am koo dégg, comme li nga wax léegi ne Ndeye Gueye wax na ko. Yàlla ko Yàlla teggil natt bi. Kenn kenn da ngay dem ba mujj gi sax yow, même bu doon sax yow bëggoon Nabou Leye, mu finalement yow da nga koy mujjee bëgg wala doo ko yéene affaire yi.
Parce que doguma la, ba tey am na ñi nga xamante ne des fois du ñu suivre information, ñu ngi naan ndax Nabou ngi kaso ba léegi.
Waaw, mais bien sûr, fan la nekk?
Am na ñuy laaj naan est-ce que Nabou libéré wuñ ko?
Non, loolu mënul nekk. Nabou buñ ko libéré woon, àdduna yëg ko. Xam nga tey jii, et puis justice Sénégal cuune wuñ noonu. Mënuñu am job bu mel nii ak ni mu amee engouement, nga xëy ba suñu la Nabou libéré nañ ko, tegeen yëg ko. Tey jii justice lépp lu ñuy def day leer. Li tax ñu téyel Nabou Leye nag kenn xam ko. Ñoom ñoo ko xam. Mooy li ma doon wax rek, képp ku la ci wax naan la lii ak laa, day wax lu ko neex, daa bëgg nit ñi gis ko wala bëgg lu mu wax. Mais lu jëm ci mbirum justice bi, ñoom justice ñoo la mën a wax la ca am. Te justice du téye kenn ci lu ko leerul, bu ci lu ko leer. Bu la téye rek, c'est parce que am na ay doute ci yow. Xëy na doute yi dañuy xam ba xam, dañuy ñaan day nekk lu réel ou pas. Day nekk yaa def wala defoo. Mais police balaa mu laa libéré, foog mu am lu leer nañ. Te police bu dee ba am lu leer waroon libéré Nabou Leye, dina taxaw devant tout le monde, ñu yëgal Sénégal ne Nabou Leye kat bàyyi nañ ko parce que lii ak lii ak lii moo tax ñu bàyyi ko. Ndax fi affaire bu toll, kenn mënul libéré Nabou Leye. Donc en tout cas ñun ñëpp namm nañ ko. Xam nga sunu nit la, comme ni ma la ko waxee, sunu nit la. Man mal bien vrai que ñu ngi koy wax naan ci la bokk, bokk ci. Mais waaw, forcément bu amee fu mu toll ci yow, waaw, da lay touché quoi, vraiment.
Maam Waalo, xale yi nee nañ Nabou Leye namm nañ la de, xale yee ko woyal lool de.
Waaw, xale yi ndeysaan, maa ngi doon seetaan loolu ci stade bi. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ko seetaan ku nekk sax sa yaram daw na. Wax dëgg Yàlla, ndaxte Nabou dafa nekk xale la. Ndog-ndog dal ci kawam. Ndog-ndog bi dal ci kawam nag, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Yàlla rek moo xam ak yonent bi, Yàlla rek moo xam ak ña yor ay dossier. Lu dëgg Yàlla mi xam nag, Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci ay loxoom bu dee defut. Waaye man de, man Mame Wallo, bala maa namm kenn, yaa ngi dégg, ak a xalaat leen yoon wax liggéey ba noppi.
Ayca, kër gee neex, tàmbaleeti ngeen, ayca.
Ngeen ne Mame Wallo.
Bala maa namm kenn.
Ah.
Wala may xalaat kenn.
Ah.
Yoon wax lu leer ba noppi.
Ah.
May doog a namm kenn.
Moonte Maysa mi ngi may xool te man gisuma Maysa. Maam nga ne. Maysa, tu recommences.
Nga maam kat li mu wax daa damaa tiit.
Ah, li ma wax dëgg la di.
Maam
parce que tey jii man maa Aziz Dabala bokk ma ak moom dara, bokk ma ak Nabou dara. Sama ñoom ñëpp ñi leen ñëpp xamee laa na xamee rek. Sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Waaye képp ku bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay, wala nga bokk ak moom ci dara, wala nga bëgg ko bu dee taral fatal ay ne, wala nga xam ne kat dem gi mitti na. Te demin gi am na souffrir.
Demal kër gee neex Waalo, Waalo demal beneen kaa ci ginnaaw. Aha, ayca.
Non, yii nag dangeen koy war di lijjanti avant noo toog.
Ngoone la, xam nga ngoone VIP la.
Dee leen lijjanti yii nag. Yaa ngi dégg.
Ayca.
Comme ni nga ko waxee ñooy xale yi. Dañoo nekk ci stade ba seetaat naa ko. Seetaat naa ko, sama yaram daw na lool, macha Allah. Mais man dama ne Aziz Dabala dafa nekk nit koo xamante ne dafa amoon place ci àddina. Amoon place ci Art bi.
Wallaay lazim. Wallaay lazim.
Amoon place ci showbiz bi, def fi lu nekk na te def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw.
Ndeysaan.
Du dëgg?
C'est vrai.
Comme que nag suñu borom Yàlla boole na ko ci natt bi. Te mu ngi di ñu teg ab benn place te kenn xamagul luñ ko fa tegee.
Le pourquoi.
Xale yi seen xaar lañ wax ak li nga xamante ne nii mooy li nekk seen xol. Te li nekk seen xol moo nekk ci xolu ñëpp. Waaye man Mame Wallo personnel, bala maa nam kenn wala may xalaat kenn, damay xam lu ne ca dëkk ba, lu ne ca dossier bi ban téye ko ba noppi ma dog ko nam, waaw.
Boo géegee kàddu yu Ndeye Gueye wax, nee na rakam la, xaritam la, day ñaan Yàlla teggil ko li nga xamante ni rek dal na ko, mu di Nabou Leye. Nee na seeti na ko nag bi mu nekkee woon dikk, c'est-à-dire avant ñu koy jàllale fi nga xamante ni rek moom moo di camp pénal. Ndeye Gueye yëkkati yi le kàddu te bi ndorteel ba ñu ngi doon gis Ndeye Gueye bu mu ñëwee foofee nga xamante ne mooy ci tribunal bu Guédiawaye avec franchise bi nga xam ne rek gisoon nañ ko, mu ne que justice soit faite, ñëwlu ma fi Masamba, ñëwlu fi Mademba. Ñu gis ni Ndeye Gueye peut-être que dafa meroon, mais démb gis nañ ne Ndeye Gueye giif na ba xelam a ngi dem ci Nabou Leye.
Waaw, bu ko waxee moom, xam nga fi mu ne nii moom wax waxet moom amatul fenn. Ndax mën naa ne yëf yi yàggagul, est-ce que am na weer? Yëf yi bu demoon ba am 100 at sax, du rax ci xolu nit ñi, du jeex ci xolu nit ñi. Naqar boo xamante ne du jeex ci xolu doomu aadama la. Parce que ñi dëkkul Sénégal fii sax, dëkk ci dëkk yi nga xamante ne ay raison la sax, ñu ngi souffrir Aziz Dabala. Kon wax ci Aziz Dabala, ànd ak moom ba noppi, ëlbatiku di waxaat leneen, ko ku koy def, téléphone yaa ngi fi, wax yaa ngi fi, koo waxal mu jénn say wax.
Waaw, audio fuité yi.
Audio fuité yaa ngi Ngay wax ak nit, la mu waxanteeg yow mu denc.
dégg naa mbir mi am na ay audio dañu ne.
Kon moom kilifa la moom Ndeye Gueye, te da cee sonn torop nag.
Waaw.
Ku ci sonn la. Baagante na ba sonn, jooy na bay bëgg a dee. Bu ko kenn wax looloo xamante ni waxu ko woon ëllëg. Parce que waxu fi woon boobu ba tey nag waxu dara lu ñaaw. Mu ngi def lu rafet. Mais ndax xalaataat rek li muy wax ak lépp lu munti demee. Nabou li ko dal jombut kenn. Jomb man miy toog, jomb la, jombut keneen. Kaso ku fa sa aj nekk di nga ko lekk. Mais tamit ki nekk kaso mu ngi ci jàmm, mais ka nekk ca bàmmeel bee kenn xamul lan la wéttali ko. Kooku moo jara naqarlu. Kooku moo jara mitutlu. Du dëgg? Keroog bi ñu ànd bi ñu nekkee tribunal, ñun ñëpp, man sa wax loolu na ma waale.
Si yéen ñaar yéen fa Dëgg la.
Ñun ñaar ñëpp a wax. Lu mu wax, ñëwloo ma, ñëwlu ma fi kenn, Aziz Dabala moo tax ma ñëw fi.
Que justice soit faite.
Man tamit loolu laa wax. Ba am ku ñëw ne ñu li ngeen wax waroo lañ koo wax. Ma ne ko wax naa ko ba pare te duma ko dugalaat.
Te yow fa nga nekkoon démb ak barki démb, tey nga fa gën a nekk.
Jeex na. Man fa ma taxawoon fa laay taxaw, ndax bu doon sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay wala sama doom ju ma jur ci sama biir bii, lii Aziz Dabala dal ko, ñu tuumaal ko ci, du ma ko nangu tant que yoon deful liggéeyam ba mën a xam kii kat fii la féete wala lii la def, wala kat dañ koo tegoon nii kese doon gëstu ba xam mbir yi fu mu yem ak moom. Ba tax ñu teg ko. Moo tax namuma kenn man. Tant que yëfi dikkut. Nu tëdd sax.
Leeragul.
Leeragul, lu yoon leeralagul ne kii lii dañ ko téye. Namuma kenn, maa ko wax.
Jimbori moom bu ko neexee am na plein droit wax Waalo ne bu ko neexee ne namul kenn. Mooy sa est-ce que mën nga noppi? Waalo bu ko neexee ne namul kenn, que justice soit faite, na lépp leer, boobaa ku muy namm mu namm ko. Tey jàngat bi lan la? Xale yi nee nañ Nabou Leye namm naa la. Ndeye Gueye nee na Nabou Leye de tout cœur. Dañuy ñaan Yàlla teggil ko mbir mi ndax demoon na ko seeti bi mu nekkee di.
Waa kii Aïssatou. Xam nga dañ ni xale yi neeñ ni Kii naka?
Nabou Leye.
Nabou Leye namoon naa la. Léegi yan xale ñoo doon wax dañoo namm Nabou Leye?
Gone ya ne stade.
Waaw, non, xaar xaar xaar, xam nga xale yi. Soo nee xale yi ñu bëri lañ. Mais ci biir xale yi, kan moo ko commencé? C'est que nekkoon nañ fi di wax Sonko namm nañ la. Keroog ba ñuy yóbbu Sonko gisoo kenn. Bi mu génnee 92 000 personnes yi taxawoon foofu, bi muy dem ñu ngi fi. Xam nga tey nit wax dara sénégalais, lii moo tax xam nga lii lan la, ban jàngat lañ ci war a def.
Ban ci?
Est-ce que xam nga sénégalais dañ leen war a jàngal lan mooy justice? Parce que suñu xamee lan mooy justice, justice du toll ci liggéeyam. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi di génn di wax yenn yi, xanaa am loolu lii mun na tiital justice. Parce que léeg-léeg day dem ba yow justice tey bu yëkkati woon benn àtte teg ko nit, population bi mun na tiit si population boo xam ne bañ loolu. Parce que tey am na koo xam ne bu fekkante ne dafa nekk ci loxo justice, am na wax boo xam ne population bi fekk ñu koy wax, justice tamit mun na am lu mu ragal ci population bi. Parce que xanaa am loolu procureur mun na àttewu ci peuple. Am na lu peuple di waxandoo ñoom ñëpp rek, bu ñu demee ba mu yàgg dañuy jàpp ni loolu mooy indi jàmm, da koy def. Mais tey jii buñ nee diw namm nañ la nangam nangam, c'est que danoo xamul lan mooy rey. Xamuñu tamit jëfinu rey lan lay jëriñ. Xanaa am loolu Aziz Dabala bi affaire rey bi commencé ba léegi, kan nga jàpp ni day xeexal Aziz Dabala? Ñiy wax ñëpp, kan nga jàpp ni day xeexal Aziz Dabala?
Wax yi bari na de.
Foog nga ni dañuy am na ñoo jàpp yow ni ñii Aziz la ñuy xeexal. Am na ñoo si jàpp ni Aziz la ñuy xeexal. Xoola, amul kenn ku xam ne nii dangaa xeexal Aziz Dabala. Xam nga loolu?
Waaw.
Ma ni amul kenn ku xam ne dangaa Xeexal Aziz Dabala amu ci.
Dangaa xeexal Aziz Dabala.
Parce que Aziz ki kay xeexal kenn la, mooy Yàlla, mooy mun a def mu ñëwaat. Kenn mënul wax ba mu ñëwaat. Ki boo gisee nit ñi topp ci boobu ba léegi di ci wax, xam nga pour lan la? Ñu bañ ko fi defaat keneen. Parce que tey jii su si Maysa waxee, Maysa dafa yaakaar ni loolu mun nañ ko ko teg moom. Mën nañ ma ko teg man, mun nañ ko teg Maam Waalo, mun nañ ko teg Ngóone. Léegi ñun ñëpp dañuy àndandoo xeex pour loolu jóge fi balaa ñu ko fee tegaat keneen. Parce que Aziz Dabala moom la ñu rey rey bi gën a metti.
Dëgg la.
Xam nga ban rey lañ rey Aziz mu gën a metti?
Muy ban?
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que Aziz dañ kaa fekk fu xam ni xam na ni ay frère am mi ngi dund, yaayam mi ngi dund, justice mi ngi fi.
Wallaay.
Mu leer na ko am na ñoo xam ne buñ fi taxawoon tey lii ñu may def duñ ma ko def. Ñu ne ko kaay nga génn àddina dem àllaaxira par force dem deey.
Metti na.
Léegi ñu doon yuuxu son Nabu namm nañ la.
Waaw.
Waxuma ne Nabu moo rey da, parce que yéen seen Sénégal gi, nit ku rey nit doo leen ñimee jaar ci turam, da ngeen naan ki ñu njort ni moo rey.
May sax Mën naa xam looy reetaan.
Ah, dégg nga.
May sa fooy reetaan man.
Oui, Seen Sénégal gi, chaque jour biñ fi reyee nit ba léegi, chaque jour bu ñu reyee nit da ngay naan ki ñu njort, ki ñu jàpp ni moo rey.
Waaw.
Ñimewu leen sax tudd tur.
Présumé.
Waa xaar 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 ma wala xaar, ñun léeg-léeg dañuy gis ko xam ne day rey ci loxoom. Te sénégalais yi du ñu ñemee tudd sa tur ni yaa rey.
Mais xawaaje, est-ce que xam nañ ko? Kii Xaw est-ce que xam nañ turam?
Du dëgg.
Man de xamul turam.
Non, xamuñu ko, mais waxeewuma comme bii. Mais damaa wax ni comme rey yi fi jaaroon.
De manière générale.
Am na ko xam ne buntu wal fajiri la doon jaayee café. Benn waay fekk ko fa rey ko. Yéen ngeen di gis. Te bi ñu nekkee ci histoire waajooju, da ngeen doon dégg communication bi, nit ñi naan ki ñu njort moo ni moo rey. Ñimewu leen jaar ci turu waa ji.
Parce que leeragul.
Non, doo leen ma dégg, déggoo ma, dama ni da ngeen yor Sénégal dafa am ñu yor di koy naafeq. Damay fekk Ngoone mu rey kii, ma naan ki njort ni moo rey, te xam naa ni Ngoone moo rey. Dégguloo ma?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Bi ngeen biñ daree di rey ba léegi, amu leen kenn koo leen taxaw ni diw mii moo rey. Fatoumata Matar Ndiaye ki ko fekk rendi ko, ñimewu leen a jaar ci turam. Ki reyoon Binta Camara, ñimewu leen jaar ci turam. Waxuñu Nabou Leye moo rey, mais dama ni lii njëkk, li njëkk di gàcce mooy Ngoone bu ànd ak Jimboor yi, ñëpp xam ne yàgg nañoo def émission.
Dëgg la.
Jimboor yi dee, ñuy ñu war a woo Ngoone. Ñu war a woo Ngoone, yow da ngay déconcentré nag de. Waaw, xam nga ñu war a woo Ngoone ne ko ndax xam nga Jimboor yi, ndax Jimboor yi mus naa waxanteeg yow, waxtaan ak yow ku mu joteel wala. Yaa ngi dégg? Ku mu joteel wala.
Wala ñu ne ko ndax mus ngaa dégg mu xeex benn xeex bu xam ne mu ñëw wax la ko.
Mhm.
Wala nit kalaame la Jimbori. Du loolu la ñuy laaj xarit.
Mhm.
Ma ni loolu lañ war a laaj Ngoone wala?
Dëgg la, looloy yoon.
Du noonu. Mais Ngoone bu demee bañ téye ko ca. Mais lal tey kenn fekkeewul kenn ko xam ne nii moo rey Aziz Dabala. Mais ñi ñu njortu ni ñoom ñoo dugg kër Aziz Dabala.
Mhm.
Tey kuñ ne la ci woon fanaanool ak moom doo nangoo fanaanoo ak moom ay satu te nee nga leerul.
Mhm.
Nee nga leerul.
Aha.
Oui.
Leeragul.
Ñooñu ñëpp kuñ la ci jox ne la na yendu sa kër da ngay lànk.
Mhm.
Dëgg la de.
Def nga leen criminel mais ñime woo tudd seen tur.
Mhm.
Gis nga man crime bu amee ñu lim sa tur teg la ci rek wax dëgg Yàlla lan nga.
Dëgg Yàlla.
Kon xale yi waroon nañ namm Nabou wala waruñu kaa namm?
Dégg xoola xam nga yow jóge naa fi ma newoon nee naa la xale yi waa dama ne xale yi li ñuy yuuxu xamuñu ko.
Dama la koy fàttaliwaat rek. Mhm.
Parce que xanaa am loolu liir sax day yuuxu uwee uwee da nga foog uwee lay wax.
C'est Sénégalais ñoo am tàmbali te amuñu eggale.
Ah yaa ngi may dégg? Da nga foog ni uwee lay jooy. Uwee. Xam nga lan lay wax? Huwa huwa lay wax.
Woo mooy lan?
Mooy Yàlla lay wax Yàlla huwa yow la. Gis nga dañ naan la olof sax daf koy làkk danaan xaj bi day mbow nga defe ni day mbow fekk danaan ku xamul xamul.
Mhm. Message la.
Xoola Aziz Dabala bi mu tuxoo appartement bi mu tuxu nee nañu yàggul koo ko laaj xamu ko.
Mhm. Mhm. Technopole.
Kan moo wan Aziz Dabala gaa yi kër Aziz Dabala? Ba pare Aziz bu muy xeex yi dafa fekk ñay xareem daanu te wéerul ngànnaayam moom Aziz.
L'enquêteur Jimbori. Mhm.
Ba pare Aziz Dabala juddu na ci Sénégal ba nekk mag.
Mhm.
Aziz bokk naa ci ñu ko njëkk a dugal ci film man.
Dëgg la.
Répété naa ko. Dama ne ko damay tourner benn film Tiwaawoon mu paas ànd ak benn ko xam ne kooku ba mu ñëwee sax dani ma man doomu nday Xadi Ñang laa xamatuma. Mu fecc fa ma filmer ko. Def naa benn film boo xam ne fecc na ci yàgg na. Ma koy jox dara mu lànk ne du ko laal. Si laa ko xamee xam ni kii kat ku baax la.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Mais léegi tey jii dañ ko fekk mu bi muy génn di dem génn bi ñu wax dañ kaa fekk Aziz feebar.
Mhm.
Du dëgg. Bi mu feebaree nee nañ ñu ñëw wax ko ak cant. Munta gàntu mu dem ci cant gi.
Mhm.
Léegi waa cant gi ñoom ñoo bëgg Aziz Dabala ñëw. Aziz Dabala tamit xam ni man damaa feebar mais fan sa ni mu fooree ci moom mu jóg ak feebar bi dem fekk ji ko.
Dem uniquement pour satisfaire leen.
Ba mu demee ci feebar ba mu demee ci cant ga ñu ko doon yuuxoo ba mu xeex ak ñoom lan moo fa yóbbu ñooñu? Waa cant gi bu ñu xamee ni Aziz bu ñëwee dañ koy yuuxoo du ñu woo Aziz. Du dëgg. Xoola affaire Aziz Dabala. Bis boo leen fexee ngeen dugal ci ak naafeq. Gis nga seen ray yi du arrêté ba mukk.
Déedéet.
Faw mu leer.
Est-ce que xam nga seen ray yi lan moo tax du arrêté?
Mhm.
Naafeq gi ngeen ci dugal.
Xol yi lëndëm yi, xol yi ñoo lëndëm, nit ñi li nekk seen xol yi carrément ay sax waxuñu ko.
Comprendre nga li ma la wax? Parce que Maysa day dem. Maysa day def.
Mhm.
Au lieu que ma woo ñu wane ni Maysa mooy cible bi.
Mhm.
Ñu ñëw jàngale ni ko Maysa defee pour bu ko Ngoone bëggee def ma nand.
Mhm.
Xam nga waa ji bi mu sàccee ci tool bi boroom tool bi fekk na buy daw am ñoom ñaar lañ.
Mhm.
Mais bu nee njaay àll rek keneen ki danaan wuu rek ñu ànd daw. Fekk borom tool bi nànd na leen. Bu nee njaay àll borom tool bi na wuu rek mu dóor.
Mhm.
Mu ne njaay àll mu ne wuu rek mu ne ko nànd naa wuu gi de. Mais yéen doo leen nànd wuu ba mukk.
Taxawaayu Ndeye Gueye ci mbir mi.
Non xam nga Ndeye Gueye taxawaayam amu ci benn njëriñ.
Ah,
Non xaaral ma wax la Ndeye Gueye du waaw xaaral tuuti Ndeye Gueye sama xarit la. Du yaayi Aziz Dabala du bàjjanu Aziz Dabala du pël bokkuñu deret nga ne ma taxawaayam.
c'est-à-dire que taxaw na ci boobee ba léegi Ndeye Gueye mi ngi ci taxaw.
Non xaaral ma wax la waaw xaaral ma wax xam nga ñoom association fecc lañ def.
Waaw.
Association fecc nag ku ci képp kuy rëm tàmbi tam di nga ci bokk par force ku dee nga ñëw.
Waaw. Mhm.
Loolu yonent moo ko njëkk a wax ñi bokk teenay laxasoo buum.
Mhm.
Comprendre nga? Tey su ma deewoon ñi ma bokkaloon di théâtre ñooy ñëw.
Mhm.
Yow tamit journaliste yi ñooy ñëw boo xewlee ngénte journaliste yi ñooy ñëw.
Dëgg la.
Léegi association fecckat yi lan moo ko tax a jóg? Léegi ma laaj la ko yow.
Xaw ma ko, laajaat naa la ko.
Déet yow kay boo ma nee diw sonn na ci diw sonn.
Non, non, attends, attends, xaaral, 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 déedéet, may ma tuuti.
Xoola waa xaaral. Pa Moussa Sonko xaw ma mooy seen président.
Waxuma ne xaaral, waxuma ne Ndeye Gueye sonn na ci. Ndeye Gueye bi mbir mi amee guddi gi moom ak Maam Waalo la njëkk a gis ci vidéo yi.
Waa dégg loo waaw.
Waa xaaral ma ñëw. Bi dëj bi amee ña doon jooy Ndeye Gueye moo leen doon consolé.
Waaw. Waaw.
Ba Nabou Gueye ba Nabou Leye demee tribunal Guédiawaye, Ndeye Gueye dafa ñëw ànd ak benn fugg nekk justice soit faite, nekk lu ma fi ma Samba, nekk lu ma fa Demba, Waalo ngi ni lu bàyyi wax lu amul.
Waaw. Waaw.
Beneen ba Ndeye Gueye ma ngi cay taxaw. Moo tax ma ne taxawaayu Ndeye Gueye ci mbir mi boo ko doon analyser lan lay doon?
Waa déggloo ma ma ne la Ndeye Gueye taxawaayam Du si dara parce que xam nga lu la taxawaayu xarit bokkul ak taxawaayu mbokk.
Mhm. D'accord, waaw, am nga.
Maire ba tëdd ca taabal ja xanaa moom dacaa dee moom xam naa.
Laay dëgg la.
Yaayu Aziz Dabala moom. Xam naa moom ki ñàkk moo am taxawaay.
Non, c'est-à-dire
Yaa ngi dégg. Mais damay wax ni association fecckat yi, ban façon association la? Doo dégg ñu ñi ko jiite ñu mag ñi ñu am fecc mu baax. Tey jii Aziz link bi mu nekkoon ak link am na ñu ko ëpp link fuuf ci biir association bi. Est-ce que mës nañoo dajale ay contrat ne ko booy jàppal millions yi nga fecc lii?
Est-ce que looluy motif association bi aussi?
Waaw, da nga may déglu rek. Ma wax la nu association di tëddee.
Waaw, parce que kenn xamul seen association bi lan mooy motif bi.
Xam nga man lu ma bëgg ay Su gis nga man.
Waaw. Mais booy développé tamit mën nañ la rectifier ci biir développement bi, loolu tam du ñàkk.
Non, doo ma rectifier, da nga may laaj.
Déedéet. Non. Non, attends.
Lan nga may rectifier?
Déedéet, parce que tey ñoom association bi.
Waaw.
Bi Aziz gaañoo, dañoo def jaxal. Dañuy def jaxal, dañ ko médiatiser pour gars yëpp ñëw. Moom Pampa Moussa et tout. Tey Ndeye Gueye ak Aziz am nañ relation bu rafet ba Aziz di dund.
Waaw, xam nga association bi. Association. Moom même bu dul fecckat yi, théâtre kat yi, mbër yi.
Ñëpp ko am.
Waaw, loolu c'est-à-dire association boo koy def. Day am lu tax ñu koy def.
Dëgg la.
Soit ñu ne nañ def association pour en cas bu kenn feebaree.
Effectivement.
Ñu jël suñu kees wala bu kenn amee kii, peut-être ñoom association bi. Ñoom nañ koy parce que tamit bu ñu nekkoon di def fecc te defuñu association, amaana ñoom seen taxawaay ci Waaw, du am sens quoi.
Du am sens.
Donc association bi day nekk loo xam ne peut-être day nekk loo xam ne tey dañ koy def pour tey Aziz Dabala boo feebaree wala Ndeye Gueye feebar wala kii am ngénte wala kii am dëj. Xam nga ñoom ñu dajaloo ñëw jaxal, mais bu dee ci wàllu cadre lii nii moom, Ndeye Gueye taxawaay bu mu ci munu ci def benn taxawaay bu dul metti ko comme ñëpp.
D'accord.
Jeex na, comme man taxawaay bi ma ci am.
D'accord.
Mais dama lay wax man wax ah waxewuma wax boobu de. Xam nga ban wax laa lay wax. Association yi ngay gis ci Sénégal yëpp du association dara. Pour wax ji wàcc boobu.
Si am na am.
Non, xaaral xaaral tuuti, may ma ñëw, may ma ñëw. Xam nga tey bi président bi di def ci stade bi, fecckat yi demoon nañ fa di jàppante, ñii yëg ñii yëguñu. Fii topp kaa la mooy li passé la ñuy jël tegal la ci li nga li lu tay.
Mooy bi
Ñii yëg ñii yëguñu, ñii yëg fecc ñii yëguñu fecc. Dama ni Ah waa xaaral, association xam nga nan lay tëddee ngoone?
Coow li bari.
Association lenn la. Xam nga Aziz Dabala nekkoon na ci suuf. Est-ce que xam nga Aziz bokkoon na ci ñi dàq fecc
Sénégal.
Waaw, parce que xam nga la Aziz.
Clip yu mujj yëpp nag moom rek.
Waa xoola, Aziz dafa dégg. Déedéet, moom rek ngay gis parce que am na ñoo xam ne Aziz a yombale. Yaa ngi dégg. Waaw, xaaral, waaw, da ngeen may man dañ ma laaj, laaj nañ leen ba pare quoi. May leen ma wax, may leen ma wax, laaj nañ leen, dugguma ci.
Bu loj benn.
Noppi leen ma wax, bu ma paree ngeen wax. Yaa ngi dégg.
Mais da ciy baax nag ñuy borom doole ci say wax.
Xaaral ma wax. Non, non, may leen ma ma wax. Non, am na boo xam ne bu ma fa taxawee boo ma dogaalee rek danga may saraxe. Déglu leen ma ma wax. Yaa ngi dégg, ma wax la dara.
Ayca, demal.
Ma wax la dara. Xam nga Aziz bi muy dee dafa bàyyi mébét mébét. Kenn ñi ko doon feccloo, kenn ci ñoom ñemewul ñëw fii ne la Aziz feccal na ma, ma jox ko million. Ñun for nañ ci wewu bëy ñi di ko feccloo, añ bu doy sax joxewu ko. Ñun li ñu lay wax dafa leer rek. Duñ fi nekk nii, du ma nekk fii di raay raay yi di.
Mais Jimbori.
Yaa ngi dégg.
Oui,
xaaral may sama daaneel mu mu àgg.
Waaw, Waaw.
Léegi ma wax la benn affaire. Aziz bi muy dee bàyyi na fi mébét. Mu télé magam bu jigéen ak nangam nangam. Natt yi gën a rëy mu bokk ci natt yi. Li mu fecc yëpp buñ ko fayee normal lu muy wut si natt.
Ndeysaan, dëgg la.
Comprendre nga li mu la wax?
Mais fi ay ponkal fi bokk. Non, attends, kon Jimbori yaa ngi réer.
Waa xaaral.
Yaa ngi réer de ne yow nattu 10 millions yi ponkal yi bokk.
Non, bokkul.
Non,
may sax fi may waxee boo waa xaaral, xaaral ma May la
dama la bëgg a wax ne nit ay
Non, doo noppi nag. Non, Jimbori, doo noppi, di nga wax, doo noppi de.
Xaaral ma wax la. Non, may sax du ma werante lool, may leen ma bala ngeen maa saraxe.
Waaw, dama.
Comprendre nga la? Non, may ma, non, may leen ma bala ngeen maa saraxe.
Pare ñu wax.
Comprendre nga li mu la wax? Non, damay wax ma ni.
Yow xanaa doo bokk natt.
Non, ti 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 ak bokk nattam. Yéen fi may waxee déglu leen ko, déglu leen fi may waxee. Comprendre nga li mu la wax? Xam nga tey benn télé boo xam ni naka la tuddati, 100 000 francs wala 75 000 francs. Séeram bëgg ko mu jox ko dat. Yorut xaalis. Am na wala amul?
Dëgg la.
Du dëgg. Ba pare bi coow li amee dañ ni diw moo ko doon dimbale. Aziz di dimbale nangam. Mais Aziz moo ko doon dimbale te diw dimbalewu ko, amu ci. Am na wala amul? Ba pare Aziz link bi mu amoon ñu mën néew lañ, néew lañ mën néew. Yaa ngi dégg? Tey ginnaawam ñooñu noonu bu ñu mënoon a ñëw jàppale ko ci bi muy dund bu de xoola, est-ce que xëy est-ce que dina yegg fii?
Ku dee baax. Ku dee ñu ne jàppale na, ñu ñëw jàppale la. Association buñ ko musaana def. Tey da nga daan gis bu njëkk ba comme ñoom Fallou Seck écarté, ay ñu fi njëkkoon nekk di fecc. Dañuy am ñaari programme. Fallou Seck écarté. Dañuy am ñaari programme, mu ñëw ne la jàppal 1 million bii nga dem feccal diw booy. Mais amu ci.
Loolu amatul.
Waa déglu ma wala xam nga amatul. Nee nga amatul. Mais daana am. Association nag loolu du koy ëmb, bu ko loolu ëmbul. Man de association boo xam ne damay dee ngeen ñëw jaxal. Boobu moom bëgguma ko.
Du question, non, association yi non.
Góor nag yaa ngi juum.
Léegi mën na, non, attends, association yi du question que ni da ngay dee rek ñu ñëw jaxal la. En plus natt li may sa Thiam dafa wax.
Non, grand mi ngi
Natt yi ci réew mi jamono gi kenn xamatul nu mu toll.
Même ma leeral.
Ay ca demal.
Non, waxuma ni pour natt bi de, waxewuma ci natt bi.
Effectivement, waaw.
C'est-à-dire Jimbori, da nga wax lu am.
Natt 15
Da nga wax benn wax boo xam ne c'est très normal ñu waxtaanee ko. Éclairé ko mooy da nga ne.
Ayca.
Dama dégg nga ne sëram da ko laaj télé xaw ma lan lan, mu ne mu jox ko date. Kon boobu amul xaalis. Jimbori, am xaalis du yor ay millions. Man ma leeralal la, dama ma wax la balaa ñuy sori. Nit yor na fi ay millions, bu téléphone am sonné du ko jël.
Dëgg la.
Bu fëggee buntu këram du ñëwee ubbi. Mais bu ñëwee naan kookal la, bu dee diw la, ne leen ko nekk ma fi. Loolu moom ma bañ a am xaalis am jàmm ak gënal. C'est-à-dire nit am ñoo xam ne dañuy organiser seen programme. Des fois nga gis autorité ñëw wax ko soxla, wala nga ba ci ministère nga indi, mais ñu yor alal du dul jeex, mais dañ lay jox date ne ñëwal jour sangam, wala nga dem ci benn directeur société wax ko soxla, mun la ñëwal jour sangam. Te pourtant mënoon na ko def ci saa si, loolu day am. C'est-à-dire man waa damaa bëgg rek ñu comprendre ne nit dina organiser woo noo xam ne mbir dina kët na jon rek mu faj ko, donte da ko yor. Beneen bi mooy natt yi ngay wax nii. Non, yow milliardaires yeeg millionnaires yi ñoo la ëpp ay natt yu ñu bokk. Ay natt millions.
Ama man cadre bi may waxee natt.
Waaw.
Ak yéen natt bi ngeen di wax nii.
Waa xaaral.
Natt bi ngeen di wax nii, xoola dafa sax bokkut.
Bëccëg 100 000.
Comprendre li mu la wax. Xam nga.
Bëccëg 200 000.
Ku nekk.